Xam nga, su ma la doon misaal ba mu yàgg, ma indil la misaal moom ma nga ca Afrique du Sud te musoo faa dem. Mën naa am yow bi ma ko tuddee, sa xel day dem ci loolu nan la war a mel. Su fekkee maa ngi continuer, yow ngay gëstu loolu nan la war a mel, dama lay raw. Su ma la rawee rawati la, dama lay réer. Su ma la réeral, duutoo ma déglu. Waaye su fekkee li may misaal, dama koy wax foo xam ne fii dama koy wax rek daaneel, nga xam ne lii lay wax, doo ko wëri. Comme doo ko wëri, du ma la réer. Moo tax su ma nee Mor Khoudia, Sénégal yëpp xam nañ nit ku tudd Mor Khoudia. Su ma nee Thilmakha Mbakol, Sénégal gay xam nañ ne Thilmakha Mbakol ab dëkk la bu nekk Sénégal, mu nga boori Pekes. Donc doo wëri li may wax bay réer. Loo tax sunu borom ci Alxuraan nga dégg mu naan: "Wa yadribu llaahu al amsaala linnaasi laallahum yatafakkarun." Yàlla nee na kuy misaal ku nekk rek na jàng ci moom exemple, ndax ku la dàq joxe misaal moo la dàq jàngale. Yooyu daal laa ci jéem a dugal sëñ bi. Su ko defee jéem nit ñi di ma dégg ci niveau, ndax koo tolloowul fréquence nag mënoo koo dégg. Defe naa ginnaaw am ngeen ab rajo, am ngeen ab télévision, jàpp naa ne xam ngeen yéen lan mooy fréquence. Koo tollool fréquence rek mën a wax ak moom. Waaye ku sa fréquence ëpp, tey su fekkoon Sénégal nga nekk, nekk Dakar, bëgg a jàpp Sud FM 98.5, point 5 jooju, boo ci doolee point, boo ci doolee 1 muy point 6, mu commencé suus. Boo ci doolee 7, boo demee point 7, beneen rajo ngay dégg. Bu dee point 9, yaa ngay dégg beneen rajo boo xam ne moom tam Soxna FM lay tudd wala ñoom seen yooyu. Donc nit da ngay fexee tolloog moom fréquence.